Wax ci verre yi nga wax rek. Ndax verre yi damaa nekk sous convalescence.
Ah d'accord, non, c'est juste pour taquiner. Ok, d'accord.
Moo tax ma takk verre yi.
Dëgg la.
Mais tam aussi ki nga tudd muy Damel, le président Damel Meïssa Fall. Lu bëree bëree bëri ñu ngi koy roy ci moom, ndax fulla jeeg fayda jeeg ak am fulla ji. Loolu ëpp ñu ngi koy roy ci moom. Kon li may njëkkee rek mooy ñu dem ci suñu mbokk mi nga xam si mooy Abdou Nguer. Di ñaan rek suñu borom tabaaraka wa taala ci jafe-jafe yi mu nekk rek, Yàlla génn ko ci.
Amiin, amiin.
Amiin.
Wante li olof di wax rek. Gis nga bukki bu la bëggee lekk dafa naan danga may xeeñ bëy. Kon man mbir mi noonu laa koy waxee. Ndax diffusion de fausses nouvelles lañ wax. Moom lañ ko jàppee, mais nan lañ demee nit ki dugal ko ba ci biir nga soog a wutuwaat leneen loo xam si moom nga gën a diisal ci kaw poids bi. Jàpp yóbbu kaso, amuñu benn lay buñ ko, amuñu benn lay buñ ko yóbboo, mais ñu yóbbu kaso ba pare soog a seet nag lan lañ ko téye ci kaso.
Instruction kay loolu la, instruction dañ la téye ba pare.
Loolu mooy lan?
Di wër.
Loolu mooy jaay.
Lan lañ lay gàll.
Kon Li soxna si wax rek ana muy déranger. Kon dafay déranger, kon kii déranger il faut nga nëbb ko jant bi ba doo la déranger, nga mën a doxal sa liggéey. Kon dañu ñaan rek Yàlla génn ko ci lii.
Amiin, amiin.
Le cas de Azoura Fall. Yow yaa wax léegi nii dañu ne xel mi neexul. Kañ la xel mi naqari? Dama wax benn anecdote bu ndaw rek. Dafa am benn buur bu nekk ci benn zone, benn ku naan wérul, xelam neexul, nekk fa. Ci kër gi mu nekk xale bu jigéen mu nga fa. Léegi dof bi bëgg a tëdd ak xale bu jigéen bi, mais ñu xam nga nu mu def? Dafa bàyyi ba ñëpp dem tool, xale bu jigéen bi dem tool. Xale bi bi muy dem tool mu ngi yóbbaale benn siwo ndox ak benn kopp pour bu ñu naanee. Ñu dem ba ci tool ya. Dof bi toog foofu di leen xool. Bi ñu demee ba xam ne midi jot na, ñu ngi bëgg a wàcc, mu jël pot bi denc ko. Dof bi moo def loolu de. Denc ko. Ca xale bu jigéen moom leer na ko ne moom bu demee ci kër ga ni bàyyi naa pot ba ci kër ga tool ya, yaay ji nekkoon demal jëli ko. Léegi dof bi denc pot bi, kii ñi dafa dof. Léegi ñu wàcc dem ñibbi, xale bu jigéen bi yóbbu ba ci kër ga, mu xool siwo bi, gisul pot bi, yaay ji ne ko demal nga jëli ko. Fekk dof ba mu nga fa tëdd di ko xaar. Léegi le temps que mu dem jëli ko fa, ba mu demee fekk fa dof bi, mu téye ci loxoom tëddee ko fa. Léegi nag ñu ànd ni nañ ko atte, ay mbokkam ni dafa dof, kon kenn du ko topp dara. Ah, ñu ni kon dafa dof, nañ ko bàyyi. Mais am na kilifa diine gu fa nekk, ni leen damay laaj scène bi nan la demee. Ñu tegale ko ko noonu, mu leen kii doful, parce que lii il a préparé. Lii mu def xale bu jigéen bi, bu dofoon ci biir kër gi la koy tëddee, wala mu tëddee ko ci mbedd mi devant tout le monde. Mais dafa bàyyi bu wéet ak moom ci tool, stratégie bi mu tëral, mu soog koo tëddee ci tool bi. Kon Azoura Fall mii, ay mbokk ñoom ñoo ni dafa dof, mais man ak ndofam gëmuma ko, gëmuma ko. Def na fi lu ne ñu bàyyi. Tey jii nag lii ñu ko téye ni dafa saaga, am nañu ñu def lu gën a garaaw li mu def, ñu bàyyi leen ñu dem. Mais nag su ma ñëwee ci visitu premier ministre, wala boog visitu Ousmane Sonko. Ma ñaari noonu laa la wax. Ousmane Sonko moo dem visite, dem seeti benn militant, wala premier ministre moo dem seeti benn sénégalais.
Def dichotomie bi du yomb de.
Ah.
Def la dichotomie entre les deux casquettes du yomb.
Léegi bu fekkee moom nan la demee Rebeuss? Ousmane Sonko nan la demee Rebeuss?
Bonne question.
Nan la demee Rebeuss?
Parce que loolu mooy tax ñu xam en fait ndax le premier ministre moo dem wala le leader du
Parce que nañu fàttaliku bi ñu nekkee ci veille élection, dañu du laal lenn benn moyen état.
Absolument.
Def collecte de dons, collecte de fonds. Parti laalul lenn bi muy def campagne, laalul oto kii. Mais nag nañu posé question bi, moom bi muy dem Rebeuss ban jour la? Parce que dañ koy pointé de. Dañ koy noonu lay liggéeyal.
Absolument.
Est-ce que jour dimanche la dem? Est-ce que jour du travail la dem? Est-ce que suñu moyen la demee? Kon la question mu ngi noonu, xam naa ni dinañ ci ñëwaat. Mais daal bu fekkee ni moom bi muy dem Rebeuss affaire état la yor, oto état la yor, suñuy moyen la demee, suñu ñu war a liggéeyal la demee, man ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg.
Am na benn élément Pastef bu ma dalal ci sama émission bërki démb, mu ne Ousmane Sonko bu demee Rebeuss dafa war a dem parce que Azoura nekkul n'importe qui biir Pastef, nekkul n'importe qui biir Pastef. Et on nous dit que ni dafa tàggalikook sagoom, dafa tàggalikook sagoom, te foo gis premier ministre gis ko bañ tuddee ko même le snapper du premier ministre. Dafa tàggalikook sagoom, am na permis, dafa tàggalikook sagoom, mi ngi dawal oto buy jar 100 millions wala 80 millions. Dafa tàggalikook sagoom, day def médiateur, ñu koy yónni ci ay étudiants.
Mu dem di wax ak ñoom.
Kooku
dafa tàggali koog sagoom, day dem à l'étranger di lijjanti ay contrat.
Kooku sama promotionnaire de classe moo ko wax. Ma koy nuyu de passage, muy Malick Thiandoum. Malick Thiandoum moo ni moom xamul dof buy dawal 8-8, xamul dof buy dem mission, xamul dof buy dem palais, dof buy dem ba Ziguinchor mission ñu ko fay yónni. Kon moom ak ndofam daf ko sëlmoo, mais sëlmoo ko, mais ay mbokkam ñoo ko sanke. Ñun ñoo ay mbokkam mooy pas Pastef, te ñun loolu lépp xaaruñu leen ci woon. Ñoom dañu ni yëf yi doxul, wala boog yëf yi mu ngi ci ñag ba. Dañu ni régime bi fi nekkan dañu yóbbu Sénégal ci ñag ba. Ñoom ñu ne ñoom mën nañ koo génn ci ñag bi. 54% des votants, bu kenn wax des Sénégalais. 54% des votants voté leen.
Bonne précision.
54% des votants. Parce que Sénégal, bu ñu xoolee 54% yooyu sax, am na 46% yu voté wul. Mais boo boolee 46% yi ak 54% yi sax, Sénégalais yi ñoo ëpp. Dañu wax. Ñu voté wul, ñu inscrire ci liste électorale yi ñoo ëpp fuuf ñu voté. Kon 54% de Sénégal yooyu fal leen, amee nit ñi àq nag, il faut bal nit ñi àq, parce que coono yi ñoo leen ko teg. Kon ñu ne ñoom régime bi fi nekk ñoo yóbbu Sénégal ci ñag ba. Ñu leen yéen dem leen ngeen génne ko ci ñag bi. Mais ñoom, au lieu que ñu génne ko ci ñag ba, dañu dem fekk paxu kaña bu nekk foofu, ñu jël Sénégal dugal ko ci biir bëgg kaa suul, te loolu du fi amee. Mooy li ñu nekk tey. Kon suñu naataange réew ak le reste des Sénégalais yi nga xam ne si voté lu ñu woon Pastef, dañu fas yéene génne Sénégal ci ñag bi, teg ko ci biti muy dox.
Incha Allah.
Doxul nag. Doxul woon démb. Tey nag moom dafa tëdd. Ci loolu la ñu nekk. Kon
Bien. Rapidement.
Waaw, kon affaire Abdou Nguer ak affaire Azoura da yëpp day dal ci kaw justice. Kon ban justice lañ yor? Ban yoon lañu yor? Ci Sénégal, li koy doxal mooy on respecte les lois et les règlements de ce pays.
Tout à fait.
Loolu rek moo mën a
Tout à fait, merci, merci beaucoup, très bien. Alors Marie-Jo Kane, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup. Sénégal bu bees également, Ñaafal suñu naataange réew, la vraie rupture, maa ngi lay jaajëfal. Asia également, di la jaajëfal bu baax a baax. Merci pour les cœurs, merci de partager le live également et de continuer à suivre nos programmes à travers Public SN TV. Alors doyen Seck, sa njàngat si arrestation Abdou Nguer ak également cas Azoura Fall, parce que nag jamono ji loolu moo nekk li nga xamante ni mooy occupé l'actualité sénégalaise, wala bokk na bokk ci point phare yi nga xamante ni moo ñeel wàllum actualité bi. Donc nag ñu gis ne Azoura dañ ko àtte flagrant délit, 48 heures ñu bàyyi ko, may ko liberté provisoire, alors que Abdou Nguer dossier am mi ngi nekk en instruction, te nekk boobu mu nekk en instruction.